Gisaat it ñoo xam ne ñu ngi leen di folli ci état. Ñaareel bi, damaa gis ay kilifa diina yu wàcc liggéey. Waxaat naa ko, geneen kilifa goo xam ne, damaa gis geneen kilifa goo xam ne su génnee àdduna, Sénégal yépp danañ ko méttitlu. Ah waaye li lañ ñu woon baaxul waay.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Te ñu ngi fii Parcelles seet si koo xamante ne kenn du ko présenté, di kan? Muy Cheikh Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, di marabout de Sonko. Cheikh Tidiane, ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi. Bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Aïssa, maa ngi lay nuyu, di la fay nuyoo, di nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan Dakar People, di ko jaarale ci xarala yu utee ci réew mi ak bitim réew. Maa ngi jéggalu, téléphone li muy sonné daa xaw a bari. Di am mbégte jàkkaarloo waat ak yow. Waaye rawatina ñi safoo di seetaan site bi, di ko jaare ci Facebook bi ak YouTube beeg TikTok beeg mboolem seen, ngir njëriñu askan bi. Di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital ci réew mi, muy Son Excellence président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ci teg premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement du Sénégal yépp. Tey nag Aïssa, dinañ waxtaanee ci jafe-jafe réew mi, danañ waxtaanee ci yàqu-yàqu réew mi, waaye danañ waxtaanee ci xam-xam, danañ waxtaan ci njëriñ, danañ waxtaan ci actualité, waaye it danañ waxtaan ci li nga xam ne président defal na ma ko.
Muy lan?
Muy surprise boo xam ne ci kanam tuuti lañ koy wax, incha Allah.
Incha Allah, amul benn problème. Ñu jublu ci question yi rek ci wàllum seet. Cheikh Tidiane, lan mooy seet itam, lan mooy njëriñu seet?
Aïssa, réew mi dafa taggatémbe, yàqu-yàqu boo xam ni jigéen ju jug dem def loo warta def ba xamatoo foo jëm, jug na sëriñ nga am ñu la jàppale, te au contraire seet rek nga mënoon boole ci mbiru sëriñ. Góor gu jug dem defi mécanique wala menuisier métallique wala leneen ak leneen, ba loola doxatut, nga ëlbatiku dem na yow sëriñ nga, sol say dara toog ne da ngay wax lu xew ci réew mi. Seet ñett kase moo tax nit yi di ko def: mooy fi nga toll, li nga weesu, fa nga jëm. Ñett yi nag, soxna Aysa, boo ko mënul bàyyil seet, ndax seet day dimbali nit ki ci ay jafe-jafe yum toll, day dimbali nit ki ci ay jafe-jafe yam paase, day dimbali nit ki ci jafe-jafe yam jëm. Seet day dimbale doomu aadama ki ba nga xam ni lépp lu muy dugg, bu ca jiitalee saraxu rawxaanam, dana ko dimbale ba lépp loo xam ni naroon naa wàcc ci kawam ci ay jafe-jafe du wàcc. Mais da ngay gis nit ki day nekk ci ay xat-xat, continuer ñu koy def loo ay sarax, muy gën di nekk ci ay xat-xat. Nit ki day nekk ci ay jafe-jafe, tolof-tolof, moo xam sa soxna nga am ak problème, moo xam sa jëkkër nga am ak problème, moo xam say employé, moo xam sa patron, moo xam sa xarit, moo xam doomu aadama la.
Dëgg la.
Mais jafe-jafe yooyu nga am nag, dem nga seeti sëriñ, mu seetal la, wax la lu xaw a nduróog li ngay dund, wax la ay sarax, nga def sarax yi ba sonn, saafarawul, gisu la, gisu la. Parce que bu la gisoon, bu la waxee sarax bi, boo ko defee mu am. Man nag seet yemewuma ci ak mbindeef. Wama shahidna illa bi ma alim na. Bul seede loo xamul, bul wax loo xamul. Man lépp lu may seede te di ko wax, billahi lazi la ilaha illa wa xayruhu, su ma la seetalee lépp lu ma la wax, loolu lu am lay doon.
Dëgg la.
Parce que man li may seetee lii la, muy Alquranul Karim.
Alxuraan.
Te Yàlla moo wax ne maa faratna fii kitaabin min shay'in, lépp tënk naa ko ci Alquran, su ngeen ko gëmee da ngeen ko fa fekk. Tey li dal Israël digganteem ak Palestine, ñu gis ne Palestine bari na jullit yu leen war a mën a jàppale, jàppale wuñ leen.
Dëgg la.
Ci jafe-jafe yu ñuy dund, ay xale yu ñuy rey, ay jigéen yu ñuy rey, lépp Yàlla waxoon ne ko ci Alquran. Kon Yàlla lépp lu mu wax am na.
Dëgg la.
Solution bi du lenn lu dul ñu dellu ci Alquran. Solution bi du lenn lu dul la Yàlla wax ne ud'uuni astajib lakum, deleel ma ñaan, su ngeen jaaxlee ma leen di may. Waaye tey li dal Israël muy tàkk-tàkk yooya, Yàlla waxoon na ko ci Alquran. Demal, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Ki nga xam ne mooy Abraha, ba muy toji Kaaba ga, Yàlla da ko boolek ay njanaaw, ay picc, ñu koy dagaan di ko sànni ay xeer yoo xam ne xeer day génn ay ferñeent. Loola tey ci la tubaab bi espéré woo génn ci ay bomb, defar ci ay kënu, defar ci ay nangam, defar ci ay nangam. Kon Alquran lépp a ngi ci. Yow mi xamul daray Alxuraan ne loolu fu mu am, ma ne la demal ci football ba tey. Football bii, classement bii ngay gis, 4-4-2, défenseur, militaire, nangam. Alxuraan moo njëkk a saxal ne Seydina Muhammad la ko armeem njëkk a taxawal te waaye nag indiwul football.
Mais tubaab yi lépp luñ def, dañoo jël misaal mi ci alquran, parce que jàng nañ alquran, jàng bible, jàng tawret, jàng linjiir, jàng sabuur.
Dëgg la.
Mais téere yi bu ñu ko jàngee rek, ñoom xam nañ ne alquran moo gën a wér. Luy loolu, Hamza moo njëkk a indi classement football.
Hamza.
Moo njëkk a indi classement football. Xare Badar bi ñu àggee mbiri tàng, dafa ne nañuy yéeg ci kaw montagne yi, mooy milieu terrain yi, nañuy ñëw taxaw ci wër mbaar mi, muy défenseurs yi, mbaar mi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toog, muy camp yi. Ñi nga xam ne ñi ngi yor fitt yi, muy xeej, muy fitt, nañ ñëw taxaw ci diggante ñoom ak xeej yi. Bu fas yi di départ pour ñëw, nañ bàyyi fitt yi mu dem. Bu fekkee ay nit ñooy ñëw nag, na borom fitt yi arrière, borom jaas yi dugg.
Dëgg la.
Xoolal classement boobu.
Doy na waar.
Fa la tubaab indee classement football. Kon léppi alquran, alquran daf koo saxal indi ko. Léegi nag mu des nag yow nit ki, kan ngay jox sa alal, kan ngay ñaanloo, kan ngay óolu. Aysa, ba ma la fiy wax ne la Ousmane Sonko mbindeef mënu koo teree nekk président 2024, ku la ko ñemee wax fii ci réew mi?
Kenn.
Ba ñuy génn ñun jël suñu mbubam sëriñ teg ko fële, jëndee ko bonheuru sénégalais yi. Génn di xeex, di dem ci terrain bi, di dimbale askan bi, waaye di dimbale patriote yi, waaye di dimbale moodu moodu yi nga xam ne ñu ngi ci biti, bëgg changement ci réew mi te mënuñoo ñibbi si, di jël seen alal di ko def ci réew mi, bëgg réew mi changé. Dëgg-dëgg boobal li ñu ko wanoon mooy seet gi ñuy wax al seet ak alquran wala ak ramli. Ramli nag lépp lu ma ci wax, lu ma la ci wax, mbindeef muy dund ci kaw suuf man su ma ne la tey lii mooy xew, loolu moom nit kuy taxaw ci kaw suuf ku koy dina mënul am. Waaye nag ndamuñ ci nag. La in zakartum la azidannakum la alquran. Yàlla neen su ma leen defalee teraanga, sant leen ma. Président de la république sax wala nit simple sax bu la defalee teraanga, da nga ko war a wax ne ko merci, jërëjëf. Waxuma la ak Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Kon Aysa, seet danay dimbali nit ci lu bare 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 bari. Waaye nag lépp dafay tënku ci ñu dellu ci alquran.
Dëgg la.
Képp ku génn ci alquran, ci alquran ngay mujjee. Parce que képp ku dem ci lu dul alquran, soo dee buñ la tegee pour julee la, alquran lañ yaakaar ci yow. Suñ lay suul, alquran lañ yaakaar ci yow.
Dëgg la.
Jàngal leen Yaasin ci bopp bi, jàng leen tabaaraka ci tànk yi, alquran la ñuy jàng, jànguñ français, jànguñ leneen. Kon nañ delloo suñ doom yi ci alquran, nañ dellu ci alquran, nañ dellu ci tegtalu alquran.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo. Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa Niass, ñu waxtaan ci wàllum noob. Ñan ngay noobal?
Soxna Aysa, am na loo xam ne sax man su ma koy wax, day fekk yow matoo ci seede.
Dëgg la.
Noob, damay dégg ñu naan noob 24 heures wala jooni jooni.
Noob 24 heures.
Amut.
Amut.
Déedéet, sëriñ bu ko wax waxul dëgg, parce que dafa am lu ñuy wax tabian, am lu ñuy wax aussi tamit xuddam, am lu ñuy wax rawxaan, am lu ñuy wax jinne, am lu ñuy wax shayatin, am lu ñuy wax doomu aadama. Lépp Yàllaa leen bind. Waaye ci bind gi Yàlla bind nag, nit mën naa créer rawxaan.
Nit ci boppam.
Nit day créer rawxaanam, jël rawxaanam composé ko, moo xam ci ismu bu mu doon, moo xam ci ismu qahaaru la, moo xam razaaxu la exemple, moo xam fataahu la, moo xam latif la, moo xam ayul xayum la, moo xam salaatul fatiha la.
Dëgg la.
Mais bu mu ci mënti doon, boo créé sa rawxaan nag, rawxaan bi yow yaa koy contrôler. Mais doomu aadama ki ci boppam nag, Yàlla moo koy contrôler.
Dëgg la.
Mais doomu aadama bi yàllay contrôle, bi yàllay contrôler, 3663, yaa ngi dégg, jour yoo xam ne rawxaanam des na ko joowi di indiwaat. Bu rawxaan bi indee demaat, mooy waral tey nga tëdd di nelaw, sa ruuxu, mais ruuxu bi maanaam rawxaan ya, sa ruuxu mel ni lu génn dem joowi ji. Da ngay jékki-jékki mosoo dem parcelle, exemple, yaa ngi dëkk ba Malika, mosoo ñëw parcelle, mais nga ne tak parcelle, ne tak kaas ba rek, gis loo xam ne yow gisoon nga ko daa 2 ans ci gannaaw, parce que sa rawxaan moo génnoon dem jooy ji. Rawxaan boobu nag nit mënu koo jàpp ci 24 heures jooni jooni, déedéet. Un moins dana def 38 heures, 3 jours.
3 jours.
Nopp bu wér dana def 3 jours. Nopp bu wér laa wax, day def 3 jours, 3 fan.
Dëgg la.
Da nga koy mën a patience. Mais ma defal la léegi nga gis léegi, kooku Yàlla rek moo ko yeeyoo. Nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Même ñiy def jalang, même ñiy def takk man xam-xam bu ñuul laa njëkk a jàng ci xam-xam alxuraan.
Dëgg la.
Mais amul mucc. Jooni jooni defal la léegi nga gis léegi laa njëkk a jàng, waaye amul mucc. Kon booy defal nit ki, defal ko lu am mucc. Man sama nopp nag dañ koy dagg ci secret bu ñuy wax qaxaaru ak fa buyta alladi kafara ak fala talumu walumu anfusakum allahuma ya batuta saxtan. Jàngkat yi laa wax de, xam nañ li may wax. Kooku lañ ne doomu président wala président wala ku jege président sax laa la wax, ñoo xam ne Yàlla moo leen garante ci qudratul ilaahim gi. Ñooñu sax boo leen ci tëggee jàpp leen.
Dëgg la.
Kon man noob googu laay def, waaye nag du ma ne la du def 24 heures, déedéet, day def 38 heures, 3 jours.
Jours lay duré.
Day def 38 heures, 3 jours. Mais mbindeef muy dox ci kaw suuf mu moo xam ne bu ñu waxee maag yow ba déggoo nga, waaye nag ci kaw mu leer ma ne ka nga koy def sa soxna la, mu bëgg laa wor te nobee la nga fa ba tey. Mu leer ma ne sa jëkkër la nga bëgg ko koo def te nobee la nga fa ba tey. Waaye koo xam ne wala koo xam ne da nga koo bëgg a takk te caaxaan taxu la cee jóg, wala koo xam ne da ngaa bëgg mu takk la te bëgg koo fooyee.
Waaye lu dul lii ma xam ko, mu leer ma ne caaxaan la tax a jug, boo yoroon ne milliard bul ñëw, du ma la ko defal.
Dëgg la.
Waaye man sama nopp, su ma jëlee li may bind ci aliwoo xànjar gi ba teg ko ba wér de ko, billaahi wallaahi watallaahi, na àdduna bi yëpp dajee cangat kooko ne ko galaaj mënu laa jàpp. Man Cheikh Tidiane Niass ma ne ko waxoo dëgg. Su ma ñëwee daj ko, jël xolam ëlbati ko, jàllar bi ko li ñuy wax xalbul xalaayiq, jàllar bi xolam gi, dugal ko ci xol doomu aadama ki ko bëgg far force. Waaye nag ci kaw incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, ci kattanu Yàlla. Man sama nopp 3 jours nga gis par la force. Parce que li tax nopp 24 heures mënul am, parce que 24 heures doomu aadama gi xanaa nekkul 24 heures lay tëdd di nelaw.
Ah, doy na waar.
Nit ki pour nga jàpp ko, il faut que mu am maam cawaanduk tayalu yaramam, mu toog benn place, direct di mën a dal, wala mu tëdd di nelaw. Ñaari rek dañ mën a jàpp nit. Mais képp kuy dox mënuñ laa jàpp. Lu ñu la mën a def mooy sànni la korte. Li suñ mbokk soose yi di def mooy sànni la korte. Te sànni korte nag, pour ñu def ko nit kooku, danañ ci ñëw ci kanam, li nga xam ne boo ko jëlee, kenn koo xam ne mi ngi dox si kaw su mënu laa sànni korte mu dal.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, Cheikh Tidiane Niass.
Sénégalais yi nag dañoo bëgg lu yomb. Soxna Aysa, da ngay jékki-jékki ñaan man noobu léegi laa bëgg jooni joo. Yow xanaa yow boo amoon soxla léegi-léegi sax, balaa fajo di nga toog xalaatal sa xel
mi. Mais gars yi doon wax noobu jooni jooni am na.
Am buñ na jooni jooni, Buñ na jooni jooni nañ ci boole 3 jours.
gëm nañ ko nag.
Mais def léegi gis léegi, yàqu léegi.
Est-ce que Est-ce que macha Allah, am na solo, Cheikh Tidiane Niass.
Loolu kese la.
Ñu waxtaan itam si sànni kort. Sànni kort bi war nañ cee waxtaan lu bëri bëri ba gis nañ.
Soxna Aysa, gis nga lii saabu la.
Savon bi.
Boo xam ne dañ koo liggéey ci xay. Xay moo gën a wex wala bokk na ci garab yi gën a wex ci garab yi. Xatt kay. Waaye moom xay gi nag dañ ko boole ay mbir, ay ismul azam. Dañoo addat tabat yadaa abi lahab lim jàpp, ñoo addat alam tara kayfa lu mu jàpp, ñoo addat falaq ak naas lim jàpp. Ñu jël turu isma yam jàpp boole koog turu xuddam yaag rawaxaan ak jinne yi ëpp doole ak turu qudratul ilaahi gi nga xam ne turu Yàlla bi nga xam ne du mas a sàppi, du mas a sàppi. Boobu tur mooy ban? Mooy baatub laa ilaha illallah. Du mas a sàppi parce que boobu lañu accompagner ki gën ñëpp, muy Muhammad Rasulullah.
Dëgg la.
Boo ne xaxaaru Muhammad Rasulullah mën naa dem waaye jëkkut. Wahaabu Muhammad Rasulullah mën naa dem wa mënut dem sax, parce que Muhammad Rasulullah du waa du kenn, parce que Yàllaa ko kennal ca kennam nga mu kennal ca kenn ak Yàlla ga doon zikkar turu Mahmoud ba wàcc turu Ahmad, parce que Alquran lim saxal du Muhammad de, ismuhu Ahmad. Moom la Iisaa saxal ci xeetam wa, moom la Ibrahim saxal ci xeetam wa, moom la Nuux saxal ci xeetam wa, moom la, moom la, moom la, moom la, moom la. Ahmad googa nag moom lañ daggee ci tur wañ soxla ñun lañ ci soxla. Ahmad ga doon zikkar zabal boromam ba Yàlla mbuus ma ne fàcc ci dagg. Loolu nag koo xam ne xamoo Yàlla, jegewoo Yàlla, naanoo Yàlla, mandiwoo Yàlla, ba faf yow ngay Yàlla, mënoo xam lii may wax. Waaye nag ba faf yow loo nekk nekk Yàlla, taxut nga doon Yàlla, doo dara ci kanamu Yàlla, doo dara googu nag bu ñu la ko waxee nga mer, waaye boo dee xam ne doo dara.
Loolu am na.
Parce que mënulatoo sa bopp dara. Ak loo mënoon dara démb it, tey mënulatoo sa bopp dara. Kon doomu aadama dafa war di fonk boppam. Lu tax ngay fonk sa bopp? Exemple mooy jamono yàqu na yàqu goo xam ne di nga bokk ak nit benn laal bi ngeen di fanaan, waaye moom bëgg-bëggam boo xaroon xolam tey mooy yow nga ñàkk, moom mu xam te yow yaa koy defal. Di nga jël nit teg ko sa place, yéene ko ay milliards, moom mu yéene la dërëm.
Loolu dëgg la.
Te loolu mënoo koo xam. La tax mënoo koo xam nag, la tax nga ciy mucc mooy nga fexee am saabu bii nga xam ni dañ koo liggéey ci xay yooyu ma wax la. Képp ku koy sangoo ak fépp foo manti ne, nit mënut ci yow dara. Kooku Cheikh Niass moo ko garanti.
Dëgg la.
Parce que ci juróom-ñaari armeel mooy cimetière yu sax ci dëkk yu bokkul moom lañ koy liggéeyee ak yi ma wax la. Bu ñu la sànnee korte, képp ku la sànni korte dana dellu ci kawam. Billahi lazi laa ilaha illa huwa xayru. Ndaw ñi léegi nag dañuy jékki-jékki bëgg alal te duñ defar seen yaram yi. Moo tax ku ci commencé mos léegi nga dégg ne faatu na, ku ci commencé siw nekk ci TikTok bi nga dégg ne faatu na. Te jamono jii 2025 bii dama ci gis dee yu bëri, waxoon naa ko, rawatina ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi nekk ay star, ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci internet bi nekk ay star. Billahi wallahi watallahi, waxoon naa la ko bee passé, te heure bi ma la ko waxee bala ngaa ñëwaat danañ la tàggee ab star.
Am na.
Yéenewuñ ko kenn nag, parce que buñ sayoon deegi dana fi jéggi mboolem kuy sénégalais, waaye mënul nekk. Kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Est-ce que Amul ay ñaan ñaan.
Yàlla rek moo fi des. Ñaan yi mu am nag mooy li ma la wax nii, mooy fexee am kaaraange goo xam ne képp ku koy sangoo, lépp lu nit dóor sa kaw mu dellu sa kaw.
Kaaraange bi.
Soxna si, cat dana yóbbu nit yowmal xiyaam, lammiñ dana yóbbu nit yowmal xiyaam. Ndaw lu teel a sotti la nga yor nga bëgg ko protéger, il faut que nga protéger sa bopp. Ah, waaye soxna si nag, at mi nag moom 2025 bi dama cee gën a tiit.
Loolu la moo xew, loo gis?
Man barki démb Damaa xool seet gu ñuy wax Abu Maxsar, wanoon na ma ko, wanaat ma ko.
Loo gis?
Tey mooy ñetti yoon, tey laa ci mujjee wax.
Allahu akbar.
Daf maa wan avant ñuy folli ñenn ci état bi passé, waxoon naa ko de, ne gis naa ay folli ñoo xam ne ñu jege président la ñu leen di folli.
Te gis nañ ko.
Loolu am na. Damaa gisaat it ñoo xam ne ñu ngi leen di folli ci état.
Ci état bi.
Ci état bii.
Waaw.
Te lañ leen follee du luy siiw, waaye nag loo xam ne la ñoom buñ ci teel te uti ñaan, ëllëg nit ñi dañu leen xeeb ñoom ñuñ folli. Kooku maa ko wax man Cheikh Niass, bindal nel benn. Ñaara bi, damaa gis ay kilifa diina yuy wàcc liggéey, waxaat naa ko, waxati ko. Kilifa diina yuy wàcc liggéey.
Desaat na encore.
Dama gis ñaari kilifa diina yoo xam ne nag kenn ki li ko dal liggéey ismulaay azam, turu Yàlla wu yàgg moo ko dal ba benn côté yaram bi am na jafe-jafe. Kilifa googee damaa gis buñ ko defalut njot bakkan yi war du génn ci 2025 bi. Damaa gis geneen kilifa goo xam ne, damaa gis geneen kilifa goo xam ne su génnee àdduna, Sénégal yépp danañ ko méttitlu. Ah waaye li lañ ñu woon baaxut waay.
Sëñ bi, li ngay wax
Loolu Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am, loolu baaxut. Yàlla bu mu am, loolu baaxut, musiba la.
Yegli, yegli, yegli moo gën.
Musiba la.
Yegli.
Parce que kilifa googu dafa bokk ci kilifa yi ma gën a sopp ci sama àdduna. Billahi warabul kax ba barki biig rek wanaat dañ ma ko, barki yonentu Yàlla Muhammad.
Dëgg la.
Barki bii ba ma liggéeyee lim ci jalaal ahamun sax ko na woon yosut liggéey ko lim ci jalaal. Billahi lazi laa ilaha illa huwa xayruhu, ba ma tëddee dañ ma ko wanaat carrément. Te gis naa saraxam nii.
Gis nga ko nii nii nii.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, gis naa saraxu njot bakkanam nii. Loo xam ne bu ko defoon rek mucc. Waaye ñun liñ man mooy fas ëlu ahli zikr, jottalil liñ ñi wan ñun ñu koy wax. Moytul ma sëriñ bu ndaw.
Dëgg la.
Parce que lépp luñ ko jox ci turu Yàlla dana ko essayer. Dana am jot toog di ko wérdu. Dana am jot toog jaamu Yàlla. Aysa, damaa gis ni ñuy ooyee wàllu showbiz. Waxoon naa ko, tey laa koy waxaat, bindal te daggal ma ko, dugalal ma ko.
Moom laa.
Damaa gis jaaykatu téléphone bu mag fii ci réew mi. Na daw uti ji fay wax. Cat jàpp na ko, te boo amul sens balaa yàgg danañ ko tuumaal ci turu borom ñaari turi. Te mën naa am loo xam ne bu génn ci moom dana yàqule lu àdduna gi biiram.
Looy wax ni, sëñ bi?
Damaa gis politiciens yu siiw yoo xam ne it bu ñu uti ji wut fay wax, uti ji wut ñaan Yàlla, musiba dana leen dal ci at mi ñu leen di tuumaal ci borom ñaari turi. Te am na ñoo xam ne mën nañ leen cee yàq te mën nañ cee yàqoo. Billaahi, dama koo gis nii ñu wan ma ko, barke alquranul karim, barke Cheikh Ahmad Tidiane Tidiane la. Beneen bi, ma gis ndaw ñu bëri di ubbeeku ci at mii, waaye nag commerçant yu bëri di yàqule ci at mii.
Waaw, loolu moom la moo ko waral? Loolu lan la?
At mee lambo loolu, at mee tàng.
At bay tàng daal.
2025 bi tombeeg président bi toog ci Sénégal am 45 ans, ñaari 5 yi dajee muy 10. 10 dafa 10. Boo jëlee ñaari 5 yi teg nele, dafa 10. 5 plus 5 égale 10. 10 googa mu 10 nag, fiscal yi dana ci wàcc ci yenn commerçant yi nga xam ne dañ leen teg ay impôt, ñenn ñi nga xam ne dañuy nangu seeni suuf, ay kilifa yu siiw di ay bokk ci ay këru kilifa diine yoo xam ne dañuy nangu seeni suuf it ci réew mii. Dama koo gis nii.
Dëgg la.
Soxnaay sa, nañ bëri lu ñuy tudd yoon, lu ñuy tudd rasulillahi, waaye nañu bëri it lu ñu julli ci rasulillahi. Ki nga xam ne Yàlla nee na boo jullee ci moom benn ma julli ci yow 10, nga julli ci moom 10 ma julli ci yow 1000, nga julli ci moom 1000, yow ak moom mbagg ak mbagg, kenn xamul kuy njëkk a dugg aljana. Am na ñoo xam ne nag dañuy dégg julli ci yonent bi rek ñu sujjoot yaakaar. Déedéet, du loolu.
Du loolu.
Julli ci yonent bi mooy salaatul fatihi. Nee nañ julli ci yonent yëpp salaatul fatihi moo ci gën. Boo ko mënut, bi ci gën a gàtt mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Julli ci yonent bi, julli ci yonent bi dana yokk maqaamaay nit. Julli ci yonent bi dana waral Yàlla di la wan lu ñëwagut, di la moytuloo, di la dimbale ci koo ñaanal Yàlla, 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 Yàlla defar ay mbiram. Julli ci yonent bi dana waral do sa xol set ba nga yéene ñëpp. Alxalbu salim, Yàlla xol bu set lay fay. Te bu sa xol bonee, mënoo musa ko waane ba defal nit mu gis ko. Bu sa xol bonee, mënoo musa ko waane ba avancé, parce que xol bu bon day tardeel doomu aadama. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu lenn rek moo ko mën a fóot, man koo setal, mooy nga bëri loo julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que dafay am leer goo xam ne leeru tajliyaat la joo xam ne dafay jógee ci adratul ilaahi, ñëw tàbbi ci sa xol ci biir nelaw te doo ko xam. Moo tax mënoo gis nit mukk di ko bañ. Kon nañuy bëri lu ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay sax ñu jàll ci xam-xam.
Macha Allah, am na solo, Cheikh Tidiane Niass. Mais Cheikh Tidiane Niass, baa ñëw waxtaan ci wàllu xam-xam, lan moo lay wan? Lan moo lay wan daal?
Dara wanuma lu dul Yàlla.
Affaire yi daal dafa doy waar.
Defuma lu génn lu suñ maam yi daan def. Soxna Aïcha, wax naa la ko léegi ne la boo bëree looy julli ci yonent bi, da ngay dem ba da ngay tiit sa bopp.
Dëgg la.
Am na tur Yàlla noo xam ne nag boo koy sikkar, da ngay dem ba yow mi koy sikkar, keneen ku ko sikkar sax dañ la koy wan yow. Loolu day am.
Dëgg la.
Day am tur Yàlla yoo xam ne boo koy sikkar, beneen débutant bu ñëw ci tur bi di ko sikkar, dañ la koy wan yow, dañ koy wan yow sëriñ bi.
Dëgg la.
Loolu mooy waral nga tëdd jékki-jékki ne sëñ bi, ah man de gént naa diw, te duy boobu mosoo koo gis, mosoo koo xam.
Loolu am na.
Ñun nag, man de ba ma xàmmee koo ba léegi, du ma tëdd ci lal mukk Heure bu ma yeewoo, def naa juróom-ñaari Yaasin bala maa wax ak kenn. Bu ma jàppoo ba julli fajar ba pare, jàng naa juróom-ñaari Yaasin, def ko addiya rasulillahi. Danaa julli ci yonent bi 12 000 fois chaque jour, def ko addiya yonent bi bët bu set bala maa tëdd. Moo tax man lépp luñ ma wanoon depuis 2021 ba léegi, ca fin ba danaa la ci wax loo xam ne ni nit du ko dindi. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ma ko wan, te xam naa ne danaa jàkkaarloog moom ëllëg yawmal qiyaam. Te lépp lu ma ko waxal te nekkul dëgg, xam naa ne Yàlla dana ma ci duma fii ci àdduna. Dara woonuma lu dul julli ci yonent bi, dara woonuma lu dul bëgg yonent bi, dara woonuma lu dul bëgg Seex na Ahmad Tijaan Sarifil Fatimi ak mag ñu baax ñi. Boo bëree looy julli ci yonent bi, Yàlla di la wan. Waaye nag nga boole ci nag xam fa ngay jaaree sa borom.
Surtout.
Yàlla ku wax dégg na la, waaye du ñëpp lay déglu de.
Loolu am na.
Amul jotu déglu ñëpp. Président de la République du Sénégal, képp ku nekk ci réseaux sociaux yi di waj waj di wax dégg na la, waaye du ñëpp lay déglu. Am na ñu ko ci intéressé mu leen di déglu. Yàlla ngoog.
Macha Allah, am na solo. Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa Niass, li ngay wax am na solo loolu, te itam lépp loo wax di nga koy gis. Di nga koy gis moom, wax dëgg fa Yàlla.
Damaa bëgg a ñëw ci clinique bi.
Clinique bi laa bëgg wax léegi léegi.
Wax ci tuuti.
Mais ma yeggali.
Jërëjëf, bismillah.
Maa ñu waxtaan ci kii bi, ci clinique bi, ci wàllum am-am bu gaaw bi.
Noo def ba xam ne clinique bi am na am-am bu gaaw?
Ah, dama ko gis gars yi, dama ko gis ne vraiment nag yow kii Cheikh Tidiane Niass, macha Allah, gis naa ko gars yi di ñëw fi de, di fi rang.
Jërëjëf. Xam nga Olof Njaay nee na, tungu ne neex a tungoom.
Dëgg la.
Ndax ki la sut boo koy tungoom mën naa am nga daan. Yow mi bëgg am-am bu gaaw muy alal, nga dem ci fu nekk, gis ne say bunt dafa gën a tëju. Forcé wuñ la ne la ñëwal ci ñun. Waaye bu la Yàlla naree dimbale, di nga taar Dakar People jàkkaarloog ñun, te numéro yi ci nekk nii, boo ci contacté, boo am bu dee sa wërsëg ci ñun, mën naa am nga jot ñu. Damaa jafe jot nag, soxna Aïssa.
Dëgg la. Ñëpp koy wax.
Avant tout, li tax may wax ne damaa jafe jot mooy sànq ba tey sama téléphone yi mi ngi sonné.
Dëgg la.
Lii ñetti téléphone la. Am na yeneen ñaar yu des ci néeg bi, muy juróomi téléphone. Yëpp am ay piis di dox. Yii ay piisu Sénégal la, yii piisu Maroc, yii piisu France, yii piisu Amérique. Yëpp di dox. Ku ci nekk war laa soxla, wax la soxlaam. Kooku boo ko naree booleeg bëggi-bëggi doomi aadama yi ñëw ci yow, nar koo booleeg tee kurus di jaamu Yàlla, ku la oo mën laa jot. Ñi lay oo war nañoo tiit si ñoom, ci yow miñ ñëw, xam ne yow mii kat, est-ce que yaa ngi jaamu Yàlla?
Dëgg la.
Moo tax ñu xaw a jafe jot. Mais ku sa wërsëg ci nekk ci nga jot ñu, dig ñu jot, wala nga bàyyi ñu vocal. Soxna Aïssa, képp ku am am tax a jug, jaaro bi ma takk muy jaaro alliance bii.
Jaaro bi surtout.
Mooy ànd ak ñaari sunguf yii.
Ñaari sunguf yi.
Balañ laa jox alal, lu lay indil alal, dañ lay jox sunguf bu xonq bii ba pare. Mooy sunguf bi ma la wax sànq. Saabu bi moom laa la woon bi mooy sungufam. Sunguf bii, lépp lu nekk ci yaram bi lay raxas ba pare, parce que bool lum rafet rafet bu setul du mën a def lekk. Yaram loo ko bëgg a jox alal, bëgg a jox alal, su amee gàllankoor wala cat bu yàgg ci moom, wala tilim tilim, wala def def, wala ñu liggéey ko, wala xeexante bi bëri ci moom, lu mu yor day tasaaro, du mën a yor dara. Dara jàpp ne liñ koy jox baaxut, fekk liñ koy jox wërsëg waa ngi ñëw, waaye wërsëg bi la mënta téye, mënta dajale, te xamul fu mu koy def, fu mu koy investir, wërsëg bi lu ñëw day tasaaroo.
Dëgg la.
Lii moom mooy raxas yaram bi ba nga xam ne bu sunguf bu wert bii ñëwee, sunguf bi nag moom mooy indi nit ñi, mooy indi wërsëg wi, mooy indi wërsëgu gaaw, bunt yi ubbeeku. Buñ ne lu yombal alal nag, waxuñ la loo xam ne da ngay ñëw léegi yëkkat sa néeg léegi gis fa alal, déedéet. Mais Yàlla doomu aadama yi lay tàggat, ñu ñëw di la jox, tàggatal la àdduna ba wërsëg yomb la, bilaa hisaabin wala iqaabin. Képp ku am am jafe, boo ñëwee ñu jox la xam-xam, ñu jox la xam-xam boo xam ne mën na laa yombalal alal.
Macha Allah.
Am na fi.
Am na fi bu baax.
Am na fi. Sunguf yi de, képp ku ko laal, loo dëgër la dëgër, Yàlla ubbi say bunt si kattanu Yàlla ak mbaaxam, soxna Aysa.
Macha Allah, am na solo, Cheikh Tidiane Niass. Ñu jublu itam ci wàllum impuissance sexuelle. Xam naa amoo temps nag.
Su ma la doon laaj impuissance sexuelle, yow di la laaj ne la clinique bi wala cabinet bi impuissance sexuelle am nan la tudd, lan nga may wax, soxna Aysa?
Mooy kii bi, kàddu kër gi.
Jërëjëf, damaa yaakaaroon ne fàtte nga ko.
Kàddu kër gi la.
Xam nga lu tax ñu ah.
Mais bii kay ñëpp ko xam.
Jeex na. Xam nga lu tax ñuy ooyee bi kàddu kër gi? Mooy góor mun naa am ay milliards te du am kàddu ci biir këram. Jamono bi nag damaa tiit ci Sénégal, ndax xale yu bëri dañoo yor impuissance sexuelle. Dara warulu ko lu dul bion yi ñuy naan, yenn yi ñuy jëfandikoo, yaa ngi dégg.
Ak fooy sa bopp.
Fooye sa bopp yi, yaa ngi dégg. Ak loo xam ne doo comprendre sax lan ngay wax ci réew mi. Bu njëkk da nga daan gis mag mu am 90 ans mooy dem di faju ji impuissance sexuelle.
Dëgg la.
Léegi xale bu am 20 ans day faju ji impuissance sexuelle. Léegi nag loolu lu la ciy mën a dimbale, soxna Aysa, dugal Saalum. Mag ñi dañuy am 80 ans, 90 ans di ngénte ba tey. Liñ man xale yi Ndakaaru yi ak xale yi Kaolack yi mënuñ ko, wala xale yi réew ta dëkk taax yi. Waa léegi nag loolu la ci mën a génne mooy xam-xam yi mag ñi yoroon bàyyi ko fi. Ñun yor nañ ko. Xam-xam yooyu mag ñi ñoo ko fi ba ñu koy jëfandikoo. Kaddu kër gi nag mooy góor mun naa yor ay milliards te du yor kaddu ci biir këram. Mooy bu timis jotee du mënal dara jabaram.
Mën na koo joxe milliard wala million, jàpp ne ku ko gis jabar ji naan ndeysaan, naan diw de moom jabar, fekk jabar ji la nekk ci xolam waxu ko, parce que mbégteem pour jëkkëram mënu koo am.
Dëgg la.
Boo bëggee loolu bu la dal nag, jëlal kàddu kër gi. Kàddu kër gi bii, pot bu mag bii, mooy tax nga mën a def 30 minutes, 20 minutes. Billahi wallahi watallaahi, xam naa luy wàltu jullit wa rabbul kaaba.
Dëgg la.
Fu mu lu bépp feebar bu mu fekk si yaram da koy dindi. Ñu ngi ko liggéey ci keng, enkeleng, doogoot, daqaar, sump ak yeneen ñett garab maa ko leb ak ay turu Yàlla ak ay turu jënne. Moom lañ ko laxas, moom lañ ko kiyee. Même bu la rab jàppee, même bu dee liggéey la, même bu dee dañ la sànni korte, même bu dee xal dañ laa takk xala baat mënoo, même bu fekkee feebar bu mu mënti doon, moom da koy dindi complètement. Moom sunguf bi nekk fii nii.
Si dëgg la.
Gannaaw boo jëlee sunguf bi ba pare, bii bu dee dafa yor lu tuuti wala lu gàtt, moom moo koy maanaam rëyal, mooy lu téere yi tuddee tuuña, moom moo koy yokk. Bii moom lépp lu bépp awra boo xam ne dafa gàtt daf koy yokk. Damay jàngale, bëggu mën tudd sax genre mooy parce que ay kilifa ñoo may seetaan.
Dëgg la.
Mais bu fekkee koo xam ne dafa sëy 20 ans, 15 ans, 30 ans, amul doom.
Amul doom.
Te moom dem na fu nekk bay tuumaal jabar ji naan ko da ngaa jaasir. Goro yi di wax jabar ji wax yu bon, njëkke yi noonu, sëy yu bëri looloo ko tas. Fekk ku góor ki ca moom la nekk te mënu koo wax. Yaayam mënu ko wax kenn, jeex na. Ñu naan la sa jabar dafa jaas, dama nga takk beneen jabar, nga dem takk beneen jabar, mënoo am doom. Kon ci yow ku góor ki la. Lu ko waral mooy sa ferñeent yi, li ñuy wax sperme, ndoxu maniw bi, ndox bi bu largé, bu oyofee, day maanaam du mën a àgg ci ndëneeru ku jigéen ki.
Dëgg la.
Ndëneer bi mooy daw, mooy kii yi daw noonu pour cof mbir mi, daw yóbbu ko ci bul bi. Bu àggee ci bul boobu, bu ñaar bëttee dugg, mu am ñaari seex, bu benn mu am benn doom, bu dee ñett la, ñett doom lay am. Yàlla noonu la tëralee doomu aadama. Bu fekkee nag yow sa sperme baaxul, doo mun a am doom.
Loolu dëgg la.
Bii mooy defar sperme bi ba nga xam ne da ngay mun a am doom yu baax. Ñett yi nag bu ñu ko boolee, moom mooy kaddu kër gi, mooy traitement bi. Kii kenn du la yeb sa kër. Bii mooy kaddu kër gi, mooy tax nga mën a def 30 minutes, 20 minutes, kenn du la yeb sa kër. Boo yoree lu gàtt daf koy guddal, boo yoree lu gudd, lu boo yoree aussi tamit loo xam ne lu nooy daf koy dëgëral. Boo mënul am doom, dafay tax nga mën a am doom. Waaye nag bu fekkee koo xam ne la.
Wàllum bayre bi nag.
Ah, jërëjëf soxna Aïssa, yow da ngaa maîtriser clinique bi.
Naa lépp.
Bu fekkee koo xam ne da ngaa nekk commerçant, commerçante, wala nga nekk di def GP, bëgg siiw, wa ilaa nga nekk di maanaam yëngu ci domaine bu mu mënti doon, moo xam football nga, footballeur nga, moo xam maanaam star nga bëgg a doon, moo xam da ngaa bëgg sa biddiw yëkkatiku, dañ lay jox parfum bi. Parfum bi nag yombul, yombul.
Naw na, naw na de.
Yéexee.
Noonu la kiiwee ah.
Soxna Aïssa, parfum bi, ismulaayil azam bi ci nekk, ismulaayil azam bi ci nekk, mi ngi mel ni téléphone lu mu rëy rëy, bu amul puce du am njëriñ.
Dëgg la.
Faaw mu mën a am puce, ñu mën laa oo nga mën a wuyu.
Loolu am na.
Mu ngoog, lu ndaw loola mooy doxal téléphone bu mag bii.
Dëgg la.
Lu ndaw lii mooy doxal yow doomu aadama bi taxaw bëgg a siiw. Mooy kii, gis nga kii, Moodu Moodu yi xam nañ ko bu baax. Maa ngi ko liggéeyee ci xawaatimu wàccu Yusuf, muy xawaatim bi ñu wax ne moom lañ daggee ci kanamu yonent Yàlla Yusuf bi nga xam ne su lay xaar ba mu dajee maanaam sekkara ba ne tëll gis Yusuf rek, moom yëf yi dafa tàpp ci xol bi ba ni muy màggetee, xolam Yusuf rek la ci bëgg, bëggul keneen. Secret boobu lañ ci def, def ci secret umrul xays. Jàngkat yi xam nañ lan kan mooy umrul xays, ki nga xam ne xëy baam, ki nga xam ne maanaam mbooleem jigéen àdduna bi ku ko ñu mës a gis da nga koo bëgg, ak ku mu mën a doon, jabaru buur yi, jabaru maam, mënoo koo gis te doo ko bëgg, loolu mënul ne. Moom umrul xays jugee fa nag daxañee ko garanteem xawaatimu nubootu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag boole ci xawaatimu yonent Yàlla Suleymaan. Ñeenti xaatim yi lañ boole, bañ pare boole ko parfum yi muy ànd ak cuuraay, yónnee ko Inde, moo tax muy nekk lu tuuti. Jëlee ko Inde, ñëw defar ko, def ko ay biteel, sol ko, moo nekk nii. Moom booy commerce wala ngay commerçante wala ngay GP wala nga nekk bitim réew, bëgg tubaab yi nga nekk ci biir tubaab yi ñu bëgg la, ubbi ko rek nga def ko ci karaw tubaab di piisoo ko xool. Wala nga nekk ci biir ay entreprise di ko laal, foo jaar nit ñi bëgg la. Kii moom maanaam par la force la, dañ lay bëgg. Lépp looy jaay par la force nit ñi dañ koy jënd. Même yow boo koy laal sax di génn, nit ñi dañ lay bëgg, da ngay neex nit ñi te doo xam ne tax ngay neex nit ñi. Billahi wallahi watallaahi, xam naa luy waatu jullit. Parfum bi moom yéeme na yéeme goo xam ne ab saay-saay bu ci dal mën ngaa toroxal koo xam ne nii sax du xam ne tax mu bëgg la.
Déet waay.
Billahi dafa yéeme de. Laa ilaa kii.
Parfum bi de, macha Allah.
Parfum bi bëgguma sax di ci sori. Ñi ko xam dëgg laa wax nag.
Ñi ko xam.
Nekk bitim réew daan ci jël, wala ñu xam ko nekk ci yenn kër soxna yi, wala ñu xam ko nekk yenn politiciens yi. Parfum bi heure bu ñu ko jeexalee wala mu des lii tuuti lii, danañ la dalee oo une semaine di la saraxu ne la dimbale ma rek nga defaraatal ma ko, jox ko si cag-cag mu indil ma ko.
Dëgg la.
Parce que dañoo xam lan mooy njëriñam. Mais am na koo xam ni hépatique daf ko sonal. Soxna Aïssa, est-ce que xam nga dama tiit ci Sénégal jamono ji, xale yi rek hépatique.
Hépatique danay indi signes yi ma lay wax, soxna Aysa.
Ban a ban?
Hépatique, su ma kii wax damay dal, parce que dama bëgg ñi koy déglu ñu dégg bu baax li leen li maanaam yoot ci seen yaram, ñu daw dem jim ko dindi ci.
Ayca.
Hépatique danay def yaram bu fasu tayal. Hépatique danay def biir bu tëju, ngay xiif doo mën a lekk. Hépatique danay def nga saf tuur ndox, dem li ngay war a tuur ndox balaa génn, sa naq bi dafay mel ni luy xaw métti tàng, mooy li ñuy wax infection. Mais nag su passé domaine boobu, danay def booy dem cabinet, xetu cabinet bi ak li nga xam ne moom mooy couleur bi dafay changer.
Day changé, dëgg la.
Hépatique danay def suuf làmmiñ buy xasan, digg làmmiñ buy jaune di xasan.
Est-ce que.
Hépatique danay def bët yuy jaune ba olof yi am ñu koy ooyee pays.
Pays, dëgg la.
Danay def genre tension. Bañ naa la tension la, fekk du tension, nopp yuy riir. Ba nga dem yow pharmacie xoole ji, ñu ne la nopp yi mi ngi wàll nangam. Hépatique danay def yii ma wax la yëpp, danay def we yuy soppeeku.
Te muy ñuul ak yooyu.
Di ñuul ba nga jàpp ne ndoxu siti la, fekk hépatique lay dugal. Danay def yaram wu teg deru mbët, beneen façon boo xam ne da ngay jàpp ne ndoxu siti la di xasan, fekk ci Hépatique mooy dugg.
Hépatique la.
Hépatique nag bu passé phase yi may wax nag, dalay yóbbu ci phase bi gën a bon.
Muy ban?
Phase yi gën a bon nag mooy commencé nag dugal cancer. Hépatique mooy jur cancer.
Muy jur cancer, dëgg la.
Bu dugalee cancer, am na cancer de cœur, cancer de foie, cancer de poumon, cancer de sein. Cancer de sein jigéen lay dal. Cancer de foie day dal jigéen ak góor. Cancer de poumon day dal jigéen ak góor.
Dëgg la.
Mais yii nag yëpp, bu ci gën a bon, bu àggee ba dernière maanaam phase, muy cancer de li nga xam ne moom mooy res bi. Yaa ngi dégg, foie, cancer de foie. Boobu docteur yi bu commencé maanaam dajjandi ko bees, docteur yi mun nañ ko traité wala ñu laser ko wala yu mel noonu. Mais bu àggee yenn phase ba niwil biir bi, tànk yi commencé niwi see, dañ lay jox bis wax ko say mbokk. Lii li tax moo commencé la ko fii yëpp nag. Avant gis nga maa farat naa fii kitaabin min shay'in. Yàlla lépp, bépp feebar bu mu indi, indi na saafaraam.
Dëgg la.
Mais nag am na ñoo xam ne dañu xam lii mën naa saafara lii, mais dañ koy côté pour nit ñi am ci ñoo xam ne dañ ciy mën a business ñoom. Te Yàlla nee na maa farat naa fi kitaabin min shay'in, lépp mi ngi ci Alquran, lépp defal naa leen ko ci Alquran.
Dëgg la.
Su ngeen ko gëmee da ngeen ko gis. Mbaa yëg nga ne si ñii yëpp, suñ maam Aadama moo ko njëkk a am moom, bañ ko waxee ne ko bul lekk garab gi.
Dëgg la.
Mu lekk garab gi, biir bi méttee aljana. Ñu jëlee ko aljana, wàcce ko àdduna.
Wàcce ko.
Xamul moom lu mu war a def, parce que xamul dara ci àdduna, inconnu la. Loolu moo waral liir bu juddoo jooy, parce que maam Aadama ba mu nekkee mag lañ ko wàcce, waaye bi mu wàccee dafa wàcce rek jooy.
Xool loolu te Yàlla.
Parce que Iblis dugg na ko, xamut fi ñu ko wàcce, environnement bi lan la. Te environnement bi, environnement wu boo liggéeyut doo am la, te fee boo yeewoo, boo liggéeyee am, boo liggéeyut am, te soxlawul ngay liggéey. Waaye lenn rek la la Yàlla aaye, mooy aljana. Mais nag Yàlla yónni Jibril ne ko laaj ko lu mu bëgg. Jibril ñëw ne ko loo bëgg? Mooy tey boo juddoo ñu rawale la ba pare, bu fekkee jooyoo ñu dóor la pour nga jooy, parce que baaxantala la Adama defoon nga def ko. Mais bi gannaaw bi ne ko Jibril ne ko loo bëgg, mu ne ko sama biir bay métti, sama yaram wi di métti, sama lépp di métti, am na lu ne sama biir bi, xaw ma lan la. La ma Yàlla aayoon ma lekk ko, moom laa lekk te xaw ma fu ma koy génne. Parce que foofa booba fi Yàlla, maanaam fi nit di demee toilette, Yàlla bindu ko ko ci nit fo, maanaam fi nit di demee toilette ca àdduna la ko Yàlla bindee la Iblis lañ ko xaree.
Ci kaw suuf.
Waaw, ci kaw suuf lañ ko xaralee.
Est-ce que.
Pour rafetal. Jibril na ko tojal ci xeer bii nga toog. Mu toj ci xeer bi, mu ne ko def ko ci ndox mu tàng mii, parce que booba ndox mi degré bi tàng na tàng goo xam ne, parce que Adama Inde la wàccoon. Ñii ne awoon ni, ñii ne nañ wàcc, mu wàcc Medina Munawar, ñii ne nañ Misra, ñii ne nañ Makka, mais fu mu mënti doon environnement wu naar yi foofu la wàccoon moom Hawa. Mais Adama bi mu tojee xeer bi def ko ci ndox mooma naan, biir bi sedd ci sansa daf commencé. Moo tax doomu aadama bu soxlaa boppam rek, biir bi day def grrrt.
Xiif.
Biir bu, waaw, biir bu commencé chargé wu nag, di matériel yi commencé liggéey, mu dem toilette.
Dëgg la.
Moo lay waral ne doomu aadama kenn du ko jàngal fu ñu demee toilette, kenn du ko jàngal nu ñuy lekkee, kenn du ko jàngal nu ñu sëyee.
Loolu am na.
Parce que ñett yi nii Yàlla daf ko boole, même sidit, même nangam. Xeer boobu mooy ban? Mooy xeer bii nii.
Xeer bi, dëgg la.
Xeer bii, parce que fraude lay duggee fii Sénégal. Dafay faj 25 maladies, 25 feebar.
Xeer bi de gisuma ko fenn, maa ngi koy
Doo ko bës a gis ci benn sëriñ. Day faj 25 maladies. Astaghfirullah, bu fekkee dañ ko gis sëriñ yi du bari.
Gisuma ko fenn laa.
Parce que jéego yi ma am ba mën a dem Inde di ko indi, mën naa am keneen ku ko dem, waaye yaakaaruma ko.
Waaw, gisaguma ko fenn.
Day faj Cancer, day faj tension, day faj ballottement, day faj ndoxu siti, day faj hémorroïde, day faj impuissance sexuelle, day traité 25 feebar. Dafay faj bay faj li nga xam ne nii feebar yi nga xam ne nëbbu na ci doomu aadama, tubaab bi mënuñ koo xam, mënuñ koo gis, mënuñ koo xam. Parce que feebaru deret dana nekk ci yow, mooy li wax dialyse, ñu lay changé, parce que dañoo xamul lan feebar bi, deret ji lan moo koy bonloo, mooy tax ñu changé deret ji, day defal beneen deret.
Dëgg la.
Parce que sidit bii tax deret ji mën a di circuler, circuler tout, bu ñu defalee deret dans 15 jours, une semaine, nga dem ñu changé ko, defalaatale beneen deret. Lii daf koy traité.
Bii ah.
Billahi warabul kaaba, xam naa luy waatu julit.
Dëgg la.
25 feebar lay faj. Jigéen bu mënta am doom, kyste mooy biiru jigéen buy niwi, fibrome, wala li nga xam ne mooy goitre, daf koy traité complètement. Nopp yu naqadi, wala wa ilaa bët yoo xam ne day xasan, muy lu ñuy wax cataracte ak glaucome, daf koy traité complètement.
Macha Allah.
Billa soxna ay sax, xoolal.
Saabu bi de moom.
Xoolal, damaa ñaq, maa ngi damaa wér kay.
Bu baax.
Damaa ñaq.
Yow kay moom ku la gis xam ne da ngaa wér.
Parce que Parce que li ko waral mooy bu la Yàlla dimbal ne ngay jëfandikoo garab yu baax, di sport, di jàng alxuraan, leneen mun laa mun, maanaam leneen mun laa sonal.
Dëgg la.
Li am importance rek mooy ñuy fexe di waxtaan ak ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam, ñu ci dimbalante ak ñoom. Ma tëjee ci benn.
Muy ban ci?
Muy bi nga xam ni
Waaw, bii de. Def naa diabète bi la ah.
Traitement diabète bi la, merci, jërëjëf.
Xam naa ko.
Day traité diabète. Moom ñu ngi ko liggéeyee ci nebedaay. Moom bii nga xam ni lii lay, nii lay mel. Sachet yi nii lay mel, comme genre Lipton rek. 20 lay def ci biir. Moom dafay traité diabète. Koo xam ne sa yaay wala sa papa wala sa sœur, parce que feebar yi léegi day dal xale yépp sax léegi. Da nga yor diabète, suukar baaxul, parce que day néewloo nit kattan, góor. Jigéen nit da lay néewloo kattan, da lay teree am doom, da lay teree def yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que diabète feebar bu fiir la, parce que doo dagg, doo am góom, doo am yenn yi. Voilà, moo tax ñu jarbu ko ba xam ne lii dafay traité diabète, parce que ñu jege lañ ko essayé, Yàlla defal ñu sutura ba ñu wér. Bañ demee hôpital, ñu ne leen: "Yéen lan ngeen jëfandikoo?" Moom képp ku koy jël, Yàlla dana la suturaal. Waaye nag soxna Aysa, dafa am xibaar bu fi wàcc.
Ban la ci?
Xibaar boo xam ni xibaaru sant Yàlla la.
Alhamdulilah.
Ndax lii ma yor kat diplôme la.
Daa mel ni diplôme la de, diplôme d'honneur.
Lii diplôme d'honneur la.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Camarade de Sonko. Sam, waaw.
Vice président mouvement Modap doomu daara. Parti patriote Pastef. Ousmane Sonko. Président parti Pastef. Li tax ma génne lii mooy su ma borom def ne bu ngeen nekkee ci mbir di ci liggéey ba ma fekk leen ca, na ngeen ëlbatiku sant ña nga xam ne ñoo tax ma fekk leen ca. Muy man laa yaskuru naas yaskurullaahu la. Ku dul sant nit doo sant Yàlla, ndax Yàlla du wàcc ak jëmmam ji mukk di la defal teraanga, ci nit la koy jaarale.
Dëgg la.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa def loo xam ni rëy na ci man lool. Li tax mu rëy mooy, soxna Aysa, 2021 ba problème mu Adji Sarr jógee, sëriñ si ñeme woon a jóg ànd ak parti bi di Pastef bariwul.
Bariwul de.
Fañ dëkk ca lew nañu seen, ñun ñoo fa dugal Pastef, xamuñu woon sax luy Pastef.
Dëgg la.
Ñoom ñi ngi woon, ñii ñu ngi woon APR, ñii PS, ñii PDS. Man miy wax ak yow, sam papa jiba ko la antoon nag, mu nekkoon xaritam benn bakkan avant muy gaañu.
Dëgg la.
Mais ñu ànd ak ngëm-ngëmu xam li war a changer réew mi. Ñu nekk ca, waaye ci kaw ñett condition. Bi ñuy dugg ci parti bii di Pastef 2016, 2017, kon du tey.
Yàgg na.
Biñ ci duggee, élection 2019 ñëw, ñu campagne, Yàlla def ñu perte. Ñenn ña ca Kaolack ca Léona dañuy wax kan mooy Ousmane Sonko, xamuñ ko.
Dëgg la.
2021 ñëw, coowal Adji Sarr jóg, wax yu bon yeeg, détails yu bon yeeg, coow yu bon yi, bref, jàll nañ ko. Taxul ñoo wax ñun. Ñu dem biir digg àll Saalum ba, góor googu gaañu na léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Bëgg maa tudd turam, góor la woon, sama góor ji.
Ndeysaan.
Waaye góor góor Yàlla la woon it. Ma fanaan këram 3 fan di am ismail azam bu may sàkku. Mu yeewu fajaru talaata, ne ma: "Cheikh Omar Fouti yu defee ñu ne ma ci guddi gi, nee na ma am nga ndigal ma jox la tur wi, waaye nangam nga may weexal."
Dëgg la.
Mu ne ko: "Loolu daaw maguma ko, danga may ma dellu Kaolack jaay sama dugub ji ak sama Ba si jege gerte gi li ma newetee.
Ñu jox la ko.
Mottali ko, ma nawet, ma mottali ko ba mat 285 000, 300 000 la ma laajoon. Ma ñëw ci sama waajur wu góor, ñaan ko 15 000 ca jamono boobu. Mu yëkkati 15 000 may ma. Ma mottali paas dem. Mu def la waan ma fa 4 fan, juróomeelu fan ba mu génn jox ma turu Yàlla bi na ma demal. Duñ ko zikkar fu amul ndox, fu den tëg ndox. Duñ ko duggee xaloo fu den tëg ndox. Parce que rawaxaan bi jën la. Ma ne ko baax na. Ma jël tur wi dem fenn, maa leb fa ma demoon. Zikkar ko fa. Ñu ne ma suuf si àttanu ko, suufu sali rek moo ko àttan. Waaw, sali gii Mbuur ak am lijaaba. Jaamukatu Yàlla yi laa wax nag.
Dëgg la.
Parce que Yàlla fu mu, maanaam fu mu néew la rek man la faa mayee.
Dëgg la.
Maanaam ñu ëpp ci environnement bi fu ñu koy moyee, yow nga ñëw di ko fa jaamu, yow mu lay may.
Mu lay may, dëgg la.
Xaw ma dégg nga maam déet nag.
Dégg naa la bu baax a baax muur bi.
Ma dem dugg fa 3 fan. Rawaxaan bi dikkal ma. Indil ma ne ma li ngay laaj mën naa ne de. Ki ngay ñaanal it mun naa jëli réew mi de.
Dëgg la.
Waaye nag di nga dina dund jafe-jafe yi de. Étape, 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 étape. Warabul kax ba.
Dëgg la.
Damay dem Màkka te fa laa jëm si.
Dëgg la.
Te du ma waat ci rasulillahi mukk di fen. Coow lii jóg muy coow waa ji Sarr dana jeexe de. Sénégalais danañ ko xeex la de. Waaye léegi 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 lii deram dana ci yàqoo nangam nangam nangam. Turu Yàlla woo képp ku koy laal sa dara dana yàqoo ci jigéen wala koy ñaar koy jàppal tànk. Waaye ba ilal ëbët Yàlla day ànd ak yow. Ba ilal ëbët Yàlla day setal sa der. Ñu laal turu Yàlla woowee dugg xalwa génn. Coow li am, coow li am, coow li am, coow li am ba 2022, 2023, problème mu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko dekkiwaat.
Dëgg la.
Ñu naan Cheikh Niass dem na, gàddaay na, ña ngi koy wër, rey nañ ko, ñu toj fi sama oto, toj fi sama nangam, ñu dem ñu dem Mbàkke, ñu ñëw ba fii, malheureusement fekkuñ ma fi.
Fi fekk la fi sa
Sama secrétaire lañ fi fekk. Mu ne leen sëñ bi fan yi nekku fi nangam, ñu dugg sama nekk sa kaas, yàq samay buntu dem. Mais nekk ci dëgg moo neex. Jërëjëf président Ousmane Sonko. Jërëjëf président Ousmane Sonko. Jërëjëf président Ousmane Sonko. Sant la war na ma ndax gàccaloo ma. Loo ma doon gàccaalee mooy ma dugg xalwa, def sama bakkan ak sama heure ak sama temps ci yow, def ko ci projet bi. Nga jël réew mi, ceeb gën a yokk. Nga jël réew mi, courant gën a yokk. Nga jël réew mi, fitnaal sénégalais yi. Nga jël réew mi, toroxal patriote yi. Nga jël réew mi, toroxal sénégalais yi. Booba laa doon rus. Waaye ndokk ba nga jëlee réew mi, lépp lu sénégalais yi doon xaar ci yow ci 5 ans yi, def ngeen ko ci un an yi. Gannaaw bi ñu defee lii yëpp ba pare nag, ñu ñëw ci problème Mame Mbaye Niang. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Ma def dog julli ci yonentu bi, def dog 41 Yaasin, def ko addiya rasulillahi, dara jële ko Seydina Aboubacar, waaye nag wàccee ko Seydina Omar, ñaar ña nga xam ne ñoo seq rasulillahi. Ma tëdd guddi gem-gem, gént rasulillahi jàqatatan bi laa mën a man ci lu dul nelaw. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, maa ngi ko géntee fii ci géeju Yoof gii. Mu dëkkee ma, ma sol lu weex tàll, dem toog di zikkar laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta mina zalimin, nga xam ne yonent Yàlla Yunus moom doon zikkar sa biir jën ba jën ja. Yonent Yàlla moom ne ba xeet ci gént ne ma boo amee 33 ans ya yonent Yàlla Isa amoon, di nga ma fekk si Màkka. Li ngay ñaan nangu na, ñi nga ñaanal danañ jël réew mi te réew mi dana neexi. Ne ma ëlbatikul, Sénégal dana meli nii. Mu ëlbatiku gis ñi ëpp ci réew mi ca jamono ca gis ga di ñaxtu naan réew mi daa métti, réew mi daa métti. Rasulullah ne ma gesul sa ndeyjoor, ma gestu gis ñi ëpp ca ñooña ñëpp sol yu weex, ay lamp yu weex tal di tàkk. Réew mi nam mel ci ay nees, ci rafetaay, kenn xamul nu mel. Mu ne ma at mu njëkk ma ak ma ca topp dana mel nii, mooy ña daan xuntu danañ gën di xuntu ne réew mi dana naqadi, waaye dana neexe ji de.
Na neex ji après.
Mu ne bërxët yeew. Ma dem di dem di dem ba fan yi passé, gëj nañ maa gis ma wax ci politique de, gëj nañ maa gis ma wax ci politique.
Dëgg la.
Ma gént Cheikh Amar Fouti radiyallahu anhu ne ma kap kap, ne ma yow li la war mooy ñaanal réew mi, ndax yow yaa ubbi buntu ñaanal réew mi. Ma ne bërxët yeewu. Ñu teg ci 2 fan, ku ñuy wax imam Tahirou Fall dugal posté ci biir groupe mouvement Mourab Doomu Daara ci anam bu rafet, bu jaadu, bu tegu ci yoon. Ñun la ëpp ca groupe ba ñu d'accord ne leen yéenay kilifa yi, tànn leen lu ngeen tànn, dogal nañ ko. Man ma dem émission télé Ahmed Aïdara, Ñibbi si ñu ne ma tànn nañ la nga bokk ci ñi war a dem Makka ñaanali président de la République.
Macha Allah.
Li tax ma njëkk wan laa, ma njëkk laa wan mbir mi mooy man li ma Rasulillahi wanoon ndekk dara dañu ci. Waxoon na ma boo amee 33 ans ya Iisaa amoon da nga ñëw jàkkaarloog man.
Waaw, loolu de moom nouvelle.
Soxna Aysa, ñu ngi sant président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li tax ñu koy sant mooy defal ñu ay milliards neex na, waaye suñu rêve la woon. Billahi wallahi, sama rêve la woon ren su ma aji jiwut bu aj ji passé danaa dem umra ji, parce que ren am naa 33 ans, damaa war a jàkkaarloog Rasulillahi, ndax waxoon na ma ko. Wallahi ma dem ñëw ñu ne ma da ngay dem.
Xool loolu rek.
Kon dara du hasard. Kon sénégalais yi, réew mi dana neex. Billahi wallahi watallaahi dana neex ji. Nañ muñ 2 ans yi, ñu xëpp suñuy bët, ñu xool ñi ñu jiite, ñu xool.
Dans 2 ans.
Révolution, révolution xaw ma lañ koy wax. Nuñ koy waxee ci français?
Révolution.
Révolution mënul neex mukk. Révolution mënul ànd ak ñàkk a métti. Révolution mënul ànd ak ñàkk patience. Il faut que ñu patience ñiñ jox réew mi, ñu xool fa ñu jëmee. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, barka Sidi Ahmad Tidiane, réew mi dana neex. Sama aj gi nag ñeent laa ko jagleel.
Kan ak kan?
Gannaaw bu sama bopp wóyee ngir farata ya Yàlla wax ak yépp, aj gi de lu ma ci ñaan Yàlla def ko.
Dëgg la.
Aj gi lu ma ci ñaan Yàlla def ko.
Loolu am na.
Yàlla nañu ko bakkan fekkee cat bañ ñoo dugg bañ àgg ba jàkkaarloo Kaaba ga, wax Yàlla ne ko bëgg ñu dul président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence Ousmane Sonko, réussir total ci liñ leen dénk.
Incha Allah.
Su ma àggee ba foofa wax lii sama làmmiñ rek, wàccoo naa ak ñoom, wàccoo naa ak ñëpp, wàccoo naa ak réew mi. Ndax loola lu ma nasiroon ci sama bopp la ak sama xol, ndax rasulillahi lépp lu ma garantaloon def na ko. Kon man maa des li ma garantaloon réew mi, ma dem defi ko.
Loolu am na.
Ñaareel bi mooy képp ku ñàkk bakkanam ci projet bii, danaa jàkkaar rasulillahi ne ko Yàlla nga ko jël lay taayale ko barabam ci aljana ci barke Alquranul Karim.
Macha Allah.
Ndax ñun kat mënoon nañoo dee ci projet bii te xamuñ fañ jëmi, te jàpp naa ne képp ku dee ci projet bii àjjana nga jëm, ndax da ngaa shahid, génn réew mi ci ndóol, génn réew mi ci fitna, génn réew mi ci buumu njaamel gi ñu takkoon.
Wallaahi.
Ñetteel ba nag, ma ñaanal mbooleem fu Sénégambien nekk, Yàlla defal la teraanga, defal la jàmm, defal la tawféex ak tarixa boo nekk.
Amiin, incha Allah.
Ak loo mënti gëm, moo xam gëm-gëm tarixa, moo xam xibaadu nga, moo na ngay julit wala ngay doomu aadama rek nekk biir Sénégal, danañ la ñaanal suñ biir xol, Yàlla teral la fépp foo mënti nekk.
Incha Allah.
Président Bassirou Diomaye Faye, lew nañu seen gépp, sant nañ la ci jëf ji nga def, ndax man kat yóbbu naa ay nit Màkka ay yoon.
Dëgg la.
Yóbbu naa ay nit umra ay yoon, waaye man lu may def ci suivre laa koy defee. Du ma tëb rek def wala ma dem, déedéet, jamais. Bu yàggu daga nañ ma beewu Maroc.
Dëgg la.
Ma ne leen bala maa dem Maroc danaa dem Màkka, bu mu jógee Màkka dem Algérie, soog di mën a demaat Maroc, parce que man dafa am nu may doxee. Cheikhu Tidiane moo may orienté, yonent bi moo may wax.
Dëgg la.
Cheikhu Tidiane moo may orienté, bu ma orienté ba ma agsi yonent bi, yonent bi ne ma defal li ma def loola. Kon man nekkut lu ma soob laay def, déedéet. Am na lu bëri mënuñ koo wax ndax weddikat yi.
Dëgg la.
Suñ weddee yàqu. Am na lu bëri mënuñ koo wax ndax saxalkat yi buñ saxalee ñu leen weddi yàqu. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala ne yoon wii kat président defal ñu ubbi ko, Yàlla nañ ci dem ci bismillahi rahmaani rahim, ñëw ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma amiin.
Bépp soxla bu dul mooy Yàlla, du yàq mbokk, du tas dina lislaam, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ko Yàlla def yaa rabbi, Yàlla na ko Yàlla def.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla def yaa rabbi. Lenn de laa xam ne yonent bi wax na ma ko te egsi gut te dana egsi incha Allah.
Muy lan?
Mooy Jomaay dana nekk président, Sonko dana nekk président.
Loolu de moom bëggoon naa ko laaj sax, mais comme ko wax nga ci baax na.
Xam naa ne mi ngi sa xel mi di.
Diomaye dina nekk président.
Fi ma toog nii xam naa ne loolu yaa ngi ma koy bëgg a laaj, mi ngi sa xel mi.
Sonko tamit dina nekk président.
Incha Allah.
Ah.
Kooku moom day am bu neex Yàlla.
Loolu moom.
Waaw, Jomaay dana nekk président, Sonko dana nekk président.
Opposition bi moom dinañ kii de boobaa.
Des na keneen sax, des na keneen koo xam ne bu Sonko nekkee président, incha Allah bi xaw laay wax kooti danaa jaaraat nekk diw dana nekk président.
Te ñoom ñëpp ay Pastef ne waa Pastef nu la.
Sonko kan lay fal ko dul Pastef?
Non, ah waaw. Kon leer na.
Sonkoy fale.
Leer na. Kon Sonko daal mooy falewaat.
Ousmane Mooy moom la Yàlla te gis nga boo xamee Yàlla. Aysa, boo xamee Yàlla, moment bu ne dafa am turam woo xam ne dafa am ci kum koy def.
Dëgg la.
Moom Yàlla du kuy wàcc jëmm ji wàcc naan def leen lii. Dafa am ci jëmmu jëm koy def rek ñu topp jëmmu jooja. Lii kese la, du leneen.
Dëgg la.
Nga mën ci déggee ne ñun lépp lu ñu Yàlla dëgaloon, ñu ngi ciy teg suñu bët benn par benn. Soxna Aysa, réew mi dana neex.
Incha Allah.
Gone yi nañ dellu ci àll bi, uti tool ji ma bay ji. Réew mi fa la jëme ji ci mbay.
Beneen bi ci des mooy ku ci am projet bu jaar yoon, yóbbu ko DER wala feneen foo xam ne war na ko fa yóbbu, nañ financé ndaw ñi ci financement bu jaar yoon, ñu bàyyi ji ñu liggéey. Nañ taxawu jigéen ñi commerce ñu mën a liggéey. Nañ taxawu jigéen ñi ne ci àll bi, amuñ hôpitaux, amuñ ñeneen ak yeneen. Ñun lii mooy suñu rêve. Suñu rêve mooy Sénégal réussir, te dana réussir incha Allah par la force, ndax rasulillahi lépp lu mu ñu wax dana am. Te bokk na ci lim ñu garanteel wax ñu ko mooy Sénégal dana changé.
Macha Allah.
Yàkkamti naa yëpp nag. Waaye nag yàkkamti naa nag moom, ah, Ousmane ne nii loxoom bi nag boobu nag moom.
Nekk président.
Waaw, boobu yàkkam boobu nag moom maa ngi koy xaar lool. Waaw, maa ngi koy xaar.
Na Yàlla
Tam ni ma koy xaaree it la ko président de la République Diomaye di xaaree.
Bu soobee Yàlla.
Te noonu la ko Diomaye di rêvé it. Ah, pour yàqkat yi tax ma wax loolu.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Daanaka waxtu bi jeex na tàkk. Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa Niass, ñu bàyyi la nga tàggatoo moo ko internet.
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni képp ko aajoom nar a faju, Yàlla na ko Yàlla ommat bu jëm ci si ñun. Képp ko aajoom nar a faju, ba yore ni milliard ak bab yaar, Yàlla boo yegg si ci man, ndax gàcce googu xajuma ci. Képp ko am lu ko jaaxal ci yaramam, rawatina moodu moodu yeeg faatu faatu yi ne bitim réew, yor seeni doom foofu, seeni doom yi nar leen a të, maa ngi ñaan suma borom Yàlla na ëlbati xol seen doom yooyu bañ topp seen waajur yi. Waaye ku ci am soxla yu mel noonu, wala alal wala listixaar wala soxla yi àdduna bu mu mën a doon, su sa aajo naree faju ci man, Yàlla na Yàlla sol sa xol lu tax nga mën maa oo ba wax ma soxla, ma saafara ko ci kartanu sun borom. Lépp lu ma wax nag dama ko teg ci yaddullah fawqa aydim, ci loxo Yàlla. Du ma Yàlla, du ma yonent, du ma dara. Nit nag laa jàmbu xeebu ci kanamu sun borom, di toroxlu ci kanamu sun borom. Waa ngi yaa ni ci toroxlu googa may toroxlu ci kanamu sun borom. Ku aajoom nar faju, Yàlla boo ma xam. Waaye ku sa aajo nar faju, Yàlla nga taar Dakar People ci côté boo ko mën a jaaree, contacté ma. Neexumaa jot nag, waaye soo ma jotut bàyyil ma vocal, dana la taxaw incha Allah bi xawlilaay wax wóoti. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, Cheikh Tidiane Niass, merci beaucoup.